Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Bon nag, du ma dugg ci baatin bi, dama koy bàyyi ak sëñ Moustapha Sy bi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci boppu Moustarchidine wala Moustarchidaty, xam na ko bu baax a baax. Dama koy bàyyi ak kan? Dama koy bàyyi ak imam Moussa Gueye bu Bargny, xam na ko bu baax a baax ci baatin. Dama koy bàyyi ak kan? Dama koy bàyyi ak sëñ Mansour Sarr, xam nañ ko bu baax a baax ci baatin. Moo tax danaa rek dugg wala waxtaane tuuti ci dayoom ci wàllu ni mu toogee Tiwaawan ak tuuti ci li nga xamante ni xam nañ ko ci wàllu àddina, muy yëngu-yëngu politique. Waaye kan mooy sëñ Cheikh? Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, xam nañu mooy ñetteelu doom wala ñetteelu bant sëñ Babacar ak soxna Aïssatou Kane. Mi ngi gane àddina le mardi, talaata 29 décembre 1925 ca Ndar. Xam nañ ni soxna Umul Xayri Si borom waañ wi mooy taawu sëñ Babacar ak soxna Astu Kan. Mi ngi gane àddina 1920 ca Kaolack. Soxna Seynabou Si topp ci, moo tamit gane àddina ca Kaolack ci 1923. Sëñ Cheikh nekk seen ñetteelu tofo, gane àddina ci 1925 ca Ndar, doomu Ndar la. Sëñ Cheikh ak sëñ Mansour Sy borom daara ji mageelu doomu bàyyi la. Sëñ Mansour mi ngi gane àddina le 15 août 1925. Sëñ Cheikh gane àddina le 29 décembre 1925. Gis ngeen bokk ñoo bokk wenn weer at, waaye ay weer lañu magante du tollook juróomi weer. Sëñ Cheikh nag nekk ci ponk sëñ Babacar, moo ko yar, moo ko ci la tarbiyaw, moo ko gindi. Mu am relation yu am solo ak ay mbokkam ak ay doomu baayam. Xam nañu sëñ Cheikh ak sëñ Mansour Sy, li olof di wax wala tubaab di wax complicité moo leen moo dal, ndax ñoom ñaar kenn ku ne dafa safa woon sa moroom, wóolu sa moroom, yaakaar sa moroom, di joxalanteeg moom loo xamante ni même seeni waajur sax daanaka dana xaw a ump. Loolu dafa dem bi seenu ndaw ñu defandoo ko ensemble. Bi Yàlla demee ba ñoom ñëpp ñu nekk mukallaf, gis nga li Yàllay def, kenn ku ne tey ji sa xalifa sa tur moroom la jur jël. Sëñ Cheikh Tidiane Sy, Mansour Sy mooy xalifaam tey ji, sëñ Mansour la ko tudde. Sëñ Mansour xalifaam tey mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, moom moo lañ ko tudde. Bon nag gis ngeen mooy photo bi ñoom ñaar bi nekkee xale di nga nekk Tiwaawan. Complicité sax ñi mu amoon ci seeni waajur moom la am ci seen waajur. Sëñ Mansour nag nekk loolu ak sëñ Babacar ak sëñ Mansour, sëñ ba Cheikh nekk loolu ak sëñ Mansour, nekk ko ak ay jigéenam, nekk ko ak ki nga xamante ni mooy rakkam sës rëkk ci moom di woon sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Complicité boobu, cofeel googu ak di nga am wóolute googu nekk ci ñoom ñaar, ñoo màggandoo ci même cadre, parce que sëñ Cheikh 2 at la mage sëñ Abdou. Dégg nga, sëñ Abdou mi ngi gane àddina 1928. Nekkat noonu aussi complicité boobu ak sëñ Pape Malick Sy. Pape Malick Sy moom sëñ Cheikh dafa nekk magam ba pare nekk, dégg nga maam, sëñu daaraam. Dina ko nettali ndeysaan ci ay anam yu bëree bëree bëri. Moo tax ñoom ñaar complicité boobu dafa dem ba ci ba nii ñu génne àddina. Sëñ Cheikh gummee noonu ci biir Tiwaawan. Sëñ Babacar gannaaw ba mu ko tàggatee ci jamono ci moom, dénk ko nag ñaar ñi nga xamante ni seen lépp wala sëñ Cheikh seen xam-xamam lépp ak njabootu sëñ Babacar yëpp ci ñooñ la. Muy kan? Muy kii di woon sëñ Alioune Guèye ak sëñ Seybatou Fall. Defe naa ne sëñ Alioune Guèye kenn la woon ci Alaaji Malick, sëñ Seybatou Fall jarbaat la woon ci Alaaji Malick. Waaye ñoom ñaar ñii yaakaar naa ni sëñ Babacar ni mu wóoloo leen woon moo tax ay njabootam yépp daanaka ñoo leen jàngal. Sëñ Cheikh nekk loolu lu doomu soxna war a jàng ñu jàngal ko ak ñeneen ñi nga xamante ni Jaar nañu ci ak dundam. Waaye xam nañ daal nekk na bi muy nekk ndaw, bi muy nekk ndaw, li ñu naan ku complet la woon ci wàllu xam-xam, ci wàllu xam àddina aussi, ndax sëñ Babacar da leen a jàngal nan la doomu soxna war a taxawee, nan la doomu soxna war a toogee. Te loolu nga xamante ni moo nekkoon ci ay njobootam, nekk ko ci ay ñi mu bokkal, noonu la amee wëllëre ak ñi nga xamante ni ay xaritam li woon. Gis ngeen photo bii moo Hadj Mansour Mbaye, ñoom ñaar boobu kenn ku ne 21 ans la am. Ba léegi Hadj Mansour dafay nettali diggante bi nga xamante ni am na ko ak sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh tarbiyu noonu ci biir Tiwaawan ak mag ñi ko dar. Waaye dafa am lu yéeme, mooy commandant de cercle bu ñu daan wax Sankale. Sankale dafa def benn témoignage boo xam te mi ngi ko def le 28 juin 1950 ci rapport politique confidentiel, di wone anam bi nga xamante ni moom gisee na ko sëñ Cheikh ak xam-xam bi mu gis ci sëñ Cheikh. Te li ñu jaaxaloon ci sëñ Cheikh mooy gisuñ ko mu dem ci benn école française. Tivaouane benn école fa nekkoon boo xamante ni góor ñëpp ci lañ daan jàngi. Benn école ku fa jàng xam na nga di sa morom yi ñi ne bokkoon promotion wala ñi ne bokkoon classe, waaye amul kenn ku ni maag sëñ Cheikh ñoo bokkoon classe. Waaye li ñu jaaxal Sankale mooy ni mu wattoo tubaab ak ni mu ko mën a làkke. Rapport bi nga xamante ni Sankale bind na ko le 28 juin, daal di koy jox, envoyé ko commandant cercle Thiès, parce que boobu Tivaouane subdivision la, deni: Honneur, rendre compte de la création à Tivaouane d'un mouvement de propagande islamique dit Causerie musulmane instructive, spécialement tournée vers la jeunesse intellectuelle musulmane du Sénégal et placée sous le patronage de Cheikh Tidiane Sy, fils de Babacar Sy, khalife du tidianisme. Quelques précisions quant à la personnalité de Cheikh Tidiane. Âgé d'une vingtaine d'années, ce n'est pas le fils aîné de Babacar Sy, mais il semble bien en être le plus favori et en même temps le plus doué. Il représenterait assez bien la tendance jeune islamique. Étudiant épris de culture arabe, tout en étant quelque peu teinté d'occidentalisme, entouré d'un luxe certain, poste TVS, voiture automobile, il semble jouir d'un grand prestige aux yeux des jeunes musulmans. Il nous laisse au demeurant l'impression d'être très intelligent et digne de jouer le rôle qui sera véritablement sien dans un avenir éloigné. Xam nga ni lii Sankale moo ko bind ci rapport politique confidentiel ci le 28 juin 1950. Donc mi ngi natable déjà gis-gisu sëñ Cheikh ak ni mu demine intellectuel, niveau intellectualisme am, ni nga xamante ni noonu la xarañe, ni mu amee capacité de mobilisation ak niveau d'instruction, mu ni loolu da ko yéem. Donc loolu lu ko yéem la ci sëñ Cheikh 1950. Boobu daanaka sëñ Cheikh mi nga am 25 ans. Alors donc loolu la ko tubaab yi déjà amoon nañ ci moom ay appréhension, parce que waa ji nee na ko wóor na ma ni nii ma ko gisee ak lii ma gis ci moom, kii ëllëg dina nekk koo xamante ni ku ñuy tudd la, ku ñuy tudd la, ku yëkkatiku la, ku ñuy waxtaane la. Bon nag loolu mooy rapport Sankale. Sëñ Cheikh nekk noonu, ànd ak ay rakkam, ànd ak ay mbokkam, nekk ci Tiwaawan di gindi, di jàppale, di dimbali, waaye danga ci tarbi sëñ Babacar Sy. Moo tax keroog bi nga xamante ni sëñ Babacar Sy làqu na le 25 mars 1957, xam nga période boobu, jamono boobu, sëñ Cheikh 32 ans la am, 32. Sëñ Mansour 32 ans la am, 32. Sëñ Abdou Alamine 18 wala 30 ans la am. Dégg nga, Pape Malick 15 la am. Ah, laxu sëñ Babacar Dafa nekkoon guy gu rëy gu daanu ci biir réew mi. Moo tax gis nga keroog ca dëj ba, gis ngeen photo bi, mi ngi toog ci saalu Baye Mbaye wala baalu sëñ, saalu sëñ Babacar di nangu njaal mi. Mi ngi toog, sëñ Mansour toog, sëñ Mounirou Sarr toog, sëñ Abdou toog ci ginnaaw. Képp kuy diine, képp kuy kilifa, képp kuy mu xaddam, ñëw nga ci ñoom, jaal nga, nangu nga sa, ñu wax na la sa njaal. Ñi nga xamante ñoo nekkoon autorité coloniale yi, moo xam gouverneur général envoyé na ndawam, mooy photo bi. Kii di woon gouverneur Lamy, Pierre Lamy, nekkoon gouverneur du Sénégal, ñëw na jaal si, mooy photo bi. Ba nag amul dara loo xamante ni kenn koo xamante ni rek da nga nekkoon kilifa ci réew mi te ñëwoo ci sëñ Cheikh jaal ko sëñ Babacar. Bon nag dafa nekkoon dimension bu rëy. Waaye nag sëñ Cheikh dafa am lu mu bàyyi. Dafa am lu mu bàyyi. Li mu bàyyi mooy lan? Mooy bi nga xamante ni Alou, journaliste bu mag boobu, dafa jóge Dakar ci rajo Sénégal, ñëw di ko laaj ni ko: "Waa sëñ Cheikh, yow xam nañu ni nga mel ak sëñ Babacar, xam nañu sëñ Babacar ni mu mel ak yéen, sëñ Babacar ak dimension ak dayoom, léegi génn na àddina, waaye léegi lan ngeen mën a bàyyi, lan ngeen mën a denc, lan ngeen mën a jël ni lii mooy seen yóbbal wala lii la leen sëñ Babacar bàyyi la?" Nañu déglu tuuti waxtaan woowu te muy sama archive bopp ci 1957, gannaaw ba nga xamante ni sëñ Babacar nelaw na, lii la sëñ Cheikh dénk Alou. Nañ ko déglu.
Cheikh Tidiane Sy, keroog ba nga xamee ne Xalifa Ababacar Sy, Yàlla moom na ko, naka la taalibe yi def, naka la xale yi def keroog?
Keroog taalibe yi lu dul jàpp ci Yàlla, ndax ñun la ñu fekk ci kër gi, te ñun ñi fi fekk, fekk na ñu xam ni dina fi jóge. Ndax dëgg-dëgg nit bu dundee la mu war a dunde, bu fa jógee itam dara nekku ci. Te ñeneen a ko jiitu woon te nekkatuñu fi. Te li suñu àlloo di gàtt gàtt, gis nañu ci Alquran lu ëpp loolu doole, moo di bi fi yonent bi jógee ak la nga xam ni moom la ci Yàlla wax. Ñu xam ni kon nag moom itam su fi jógee, taalibe yi suñu ñëwee bëgg def dara, dinañ leen wax dëgg, wax leen carrément ni ku am liggéey doo tal jooy yi. Te góor gi bàyyi na fi itam yan bu nga xam ni ku fas yéene yan bi, fa tabarakallahu, li ci war nga def ko, daa xalaat yan bi, mais doo xalaat ni moom dem na.
Bu ñu tënkee li ñu wax léegi ci moom, maanaam saa yoo toogee wéet ak sa bopp, janneer ko, bëgg seet naka ngay doxale, yan ngay mën a jël, yan ngay mën a sukkandikoo ci li mu la wanagum te nga gis ko ci jikkoom ak ci melinam?
Li ma gën daal yitteel ci li ma miin ci moom, te xam ni lu ñu waxoon la, waxoon nañu ko, mais itam daf ko incarné ñu gis, moo di mës nañu toog di jàng ci moom, maak Serigne Mansour, Serigne Saliou Sarr fekke na ko, mu ni: "Doom, fokk kenn xamul fu bakkan di yem, war naa di wax ak yéen léegi. Njaboot yi ngeen di gis ñoo ñëw ci kër gi ndax seen xerte, bu leen jàpp ni samay jaam lañu, na ngeen jàpp ni njabootu Yàlla lañu. Su ngeen jàppee ni njabootu Yàlla lañu, su ma fi jógee dana man baax. Waaye su ngeen jàppee ni samay jaam lañu, su ma fi jógee rek ngeen def musiba, di ngeen leen teg lu ñu àttanul, nangu seen alal yépp, te di ngeen topp di xeexoog ñoom ci mbedd yi. Waaye su ngeen jàppee ni njabootu Yàlla lañu, man dama fi nekk ak ñoom ngir dimbale leen ci seen bëgg-bëgg ci wàllu Yàlla. Su boobaa su ngeen ma gisatul it, ngeen di fàttaliku ni njabootu Yàlla fi nekk, du ngeen ñeme jëfanteeg ñoom lu dul lu gor war a jëfanteeg morom." Boobu wax daal àgg na ci man ci sorite foo xam ni dëgg-dëgg dara mësul àgg sorite ci man ba day noonu. Mës nañu itam wax, daaniki booba mi ngi ci feebaram, ne li gën a yitteel ci li ma wax toujours moo di li ma seen maam waxoon, li ñu mujj waxante ca Ndar. Te booba mi ngi ñëw Ndar bay war a dem, tëdd nii ci kaw lal bi, ma tiim ko ñuy waxtaan noonu, maa ngi téye ci bopp lal bi, mu ni ma: "Babacar." Ma ni ko: "Si." Mu ni ma: "Na nga jàpp ci dëgg, ndax jamono ngi ñëw boo xam ni ku jàppul ci dëgg di nga rëccu, waaye boo jàppee ci dëgg, lu mu metti metti, bu ca mujj rek ñëpp jox la dëgg."
Mu ni boobu baatit laa di bàyyi ak yéen. Waaw, na ngeen jàpp ci dëgg, bu ngeen jàppee ci dëgg, lu ñu leen jéem a jéem a jéem randal sama gannaaw itam kenn du ci xaw a man dara. Yooyu ñaari wax daal sore na ci man foo xam rek jéggi na dayo, ndax dañu foogoon ni leneen la noo wax. Daf noo wax ni maa moom taalibe yi, wala daf noo wax ni nu leen mel lu leen neex mel leen, waaye comme yooyu ñaar la wax daal ba léegi fu ma toll moom laa ko xoole. Te xam it daf ko incarné ba noppi soog ñu koy wax, moo tax.
Suñu wàllu bopp, gis bi ñu mujj gis Seydi Ababacar Sy moo di keroog ba ñu demee Tiwaawan enregistré burdu bi mu mujj def soog a tàggoog ñun. Burdu boobu moom la ñuy tàggoog moom tey.